Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV ci seen émission bi ñuy wax Minbarul Ulama. Tey jii ñu fas yéene cee ànd ak Serigne Habibou Diop moom Serigne Saliou mu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana. Ñu fas yéene borom Irwaawu Nadim, ñu fas yéene tey dalal ko fii, fas yéene ànd ak moom. Serigne bi, ginnaaw bu ñu la siyaaree bu baax a baax, nuyu la, di la ndokkeel ci àjjuma ji tamit mu doon imam fii ci jumaay Jannatul Maxwa. Ñu fas yéene toon tey yóbbu ko sunuy laaj, mu fas yéene tontu, muy Serigne Habibou Diop. Serigne Habibou, ñu ngi lay siyaare baax, di la ndokkeel ci àjjuma ji mubaarak.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Saliou, noo ngi lay delloo nuyoo, di delloo siyaar bi, di nuyu sëriñ bi nga àndal, di la sant bu baax a baax a baax ci yittewoo gi ak liggéey bu rafet bi ngay rafet liggéey ci tasaare diine ak tasaare yoon wi ak yee nit ñi, muy lu am solo, nga di ci daj coono yu rëy rëy, di dox fenn ku nekk nga dem fa, ñëw fii boole ñu ci tey ji. Noo ngi la ciy sant bu baax, noo ngi lay wax marhaban, ahlan wa sahlan. Kon noo ngi déglu.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou Habib. Ñu wax ci léegi bi may tàmbali, ma ne mu Serigne Saliou mu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Irwaawu Nadim, mën nga noo dellu sul tuuti ci diggante boobu rek, ci lu gàtt, ci fi jaar yi nga ci jaar ak kooku di sa waajur doon ku ñëpp xam.
Waaw, waajur mooy sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, moom Serigne Touba. Dafa naa moom ay jaar-jaaram ak sëñ bi ak waxtu bi fi ñëw, yooyu yëpp dox ci kii, waaye ñu bari na lu ñu koy waxtaanee lool. Moom Dagana la dëkk, waajuram Dagana la juddoo, Dagana la juddoo. Ay maamam ak yëpp foofu lañ dëkk. Ay maamam ay kilifa lañu, ay muqaddam lañu woon ci tariqa al xaadiriya, nekkoon ay mufassiroona yoo nga xam ne ñoom ñëpp ay tafsir lañ leen di tudde. Baayam nekk tafsir Ahmadou Diop, doonoon woo leeru Serigne Touba lool, nga xam ne sëriñ bi yoon yéen daan yim daan dem gànnaar yëpp ci moom lay jaar, fa la daan jaar, ndax foofa la jàllukaay ba ne, fa la daan dal soog a jàll. Sëñ bi dem na gànnaar ay yoon, xam nga yu bokkul ak yoon wu mujj wi nga xam ne moo nekkoon ci loxoy tubaab yi. La ko jiitu doon na fa dem bi muy def siyaaxa ak yoo xam ne waajuram a ko daan yónni, yooyu yëpp daal, ak bi wuti téere, yooyu yëpp daana fa dem ay yoon, foofu la daan dal ci tafsir Ahmadou. Tafsir Ahmadou it ñëwoon na Mbàkke ne ñu seet si ko, loolu suñ Moussa Kande sax nettali na ko. Kon mu ñuy wëllëre yi yàgg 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 ba nag bi nga xamante ne bi sëñ bi tubaab bi ñu ngi koy yóbbu, yóbbu nañ ko ci géej gi ba di ko yóbbu gànnaar. Bi mu jaaree foofu nag, yoon woowu nag la ko jébal ak njabootam gépp. Fekk moom jébal na ko boppam, jébal na ko boppam, jébal ko ak njabootam. Boobu ak njabootam ñaar rek ñoo ciy dëgër, ñoo ci doon ay mag, muy sëñ Cheikh Diop Dagana ak sëñ Lamine mi darakam. Waaw, ak ñi ci des ñëpp ay tuut tànk lañ booba, wala xawoon nañoo dëgër, mu boole ñëpp jox ko. Foofee nag la àndee ak moom ba sëñ bi jàllee gànnaar, mu fekk ko fa, ànd nekk moom gànnaar, fa la jànge xam-xam, jóge fa ñëw nekk moom Jolof, fa la mottalee xam-xamam lépp, di ko boole tarbiya, jóge fa ñëw ànd ak moom njaareem. Bi mu ñëwee njaareem nag, fekk na mu dencal ko ba ca Jolof ba taawam juddu. Bi ñëwee njaareem nag la ko sësale ci boppam, féetale ko liggéey boppam, mbind meeg njàngum xasida meeg dalal gan ñeeg nodd ak liqaam ak liggéey yooyu la ko féetale woon ci njaareem. Sësale ko ci boppam daal ba sëriñ bi wàccee ab liggéey jëm si Touba, nga xam ne boobee moo ko ñu ko joxe ca Dagana. 2 at lañ amaat gànnaar wala ñett, ñëw Jolof am fa 5 at, ñëw njaareem fukki am 15 at. Diir boobu yëpp tàqalewut fekk sëriñ bi. Te sëriñ bi jegee leen ko boppam lool. Looloo taxoon mu xam ci sëriñ bi lu bare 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 loo xam ni ñu ko ci xam bariwut. Loolu sëriñ Saliou daana ma ko nettali. Kooku daal mooy suñu waajur. Ñu nag ci doomam yi ndaw la ñu bokk. Daanaka kenn laa ci mag. Tuuti laa xam ci moom. Sama rakk ji moom itam xam naa ne dal na bi muy dem, waaye moom it li ma xam ci moom bariwut. Ndax seeni mag mën nañ ma jur seeni taawanu mag.
Waaw. Dëgg la. Mën nga noo fàttali kañ nga tàbbi ci loxoy sëñ Saliou ba ni nga ginnaaw bi nga fa jógee yooyu?
Waaw, loxoy Sëriñ Saliou nag mi ma ko jox, maa ngi ci tàbbi 1964. 64 lu ko jiitu nag Wax nañ ma ni la ma ko joxoon. Moom nga xam boobu sëñ bi daan nekk njaarim lu bari, xam nga. Sama daan ñëw ci sama waajur sëñ bi da sëñ Lamin daan fa dem, mu jaxasoo lool. Sëñ moom fonk sëñ bi, fonk ko, sëñ Sali fonk ko lool. Boobee lañ ne la ma ko joxoon. Waaye dañu ko woon daa tuuti, téyel ma ko. Waaye bi ma koy jox daal, sëñ bi di ma jël si boobu moom ma lay fàttaliku 1964 la.
64.
La ma fa sëriñ bi jëlee, andi ma ci loxoom boobu laa fa jógoon.
Ba nga nekk ba ban jamono nga fa jóge?
Waaw, ci sëriñ bi.
Waaw.
Waaw, sëriñ moom ci laa nekk ba ni mu génnee àdduna.
Génne àdduna.
Ndax ñu ñëwee njurul la ma yóbbu, boole ma fa ku ma jàngal alxuraan, sëriñ Saliou si. Ginnaaw bi mu yóbbu ma Saloum te sëñ Matar Xëri si fa laa binde. Bu ma dellu si Touba, mu di ma jàngaloo xam-xam, ne ma dama yebal boole ma ak sëñ Abib Mbacke, sëñ As Jaxate ak sëñ Cheikh Sey imaam yi Daaru Xuddoos. Ma jàng ci ñoom ba jàng li ma jàng lépp ba ñu ma daal doy na. Moom doy na, ñëwal dem jàngale ji. Booba nag la may andi, la ma yóbbu got mu tolloog 84. 1984 la eggal am jàngum xam-xam. Mu yóbbu ma got nag, ma di fa jàngale, yor daara ja, di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam 20 at ak 20 at, muy dem 84 ba 2004.
2004.
2004 nag la ma andi ci dëkk bi, jox ma jumaa ji. Ne ma nag li ma la doon def loo ci àll bi yëpp def nga ko ba mat na. Léegi li ma dese mooy ma barkeelu ca la sëñ bi daan def loo sa waajur. Nga ñëw fii ci dëkk bi di ma jiiteel sama jumaa ji, di ma jàngale sama daara ji. Loolu la ma andee fii. Loolu moom 84 rek la.
84.
Astafurlah, 2004.
2004.
2004 rek la, waaw.
Jërëjëf. Kon sëñ bi, tey ñu bëgg a waxtaanee lu jëm ci lan mooy imaam. Yow ëpp imaam nga, lan mooy ay sartam? Imaam nan lañ koy tànnee ci diine? Imaam mooy kan? Lan mooy tax ñu tuddee nit ki imaama? Loolu loonu ciy tënkal ci introduction bi.
Waaw, al imaam daal mooy kii jiite nit ñi. Te luxatan shar'an. Mbir mu ne am na imaam, mbir mu ne ka ko jiite rek kooku la ñuy tuddee imaam. Dina bu dee ci loxo ku jiite rek la ñuy tuddee imaam. Mi ngi bàyyi ko ci baatub amma ya ummu imaamatan. Mooy ku jiite rek. Ba ci aw yoon ñi sax, aw yoon des na ko tuddee imaam. Ndax boo bëggee dem fa, boo bëggee dem fa nga jëm, ci yoon wi ngay roy topp ko ba egg ca. Loo tax ñu di ko tuddee imaam. Bu dee julli itam, ki lay jiite nga topp ci moom ba julli ga egg, loo tax ñu tuddee ko imaam. Bu dee ci sariya, al xulafaaw yi daanañ leen tudd ay imma, ay imaam. Ndax ñoo jiite nit ñi ci diine ji, ak ci àdduna ji lépp. Képp kuy jiite daal rek yow la ñuy tuddee imaam. Saraan nag, bu dee ci sariya nag, ki jiite mbooloo mi ci julli, kooku la ñuy tuddee imaam. Waaye kooku nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk tànn. Ndax moo waxoon ni ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillahi. Nee na kii dàq jàng alquran ci nit ñi, kooku moo war a jiite nit ñi. Keneen ko la jiite ci alquran man la ci dàq la koy jàng, gën la ko gën la ëppale lu mu ci wattu, kooku la wax ni moo war a jiite nit ñi. Wa in tashawaw fi lqiraati, su fekkee yemoon nañ ci jàng gi, kon fa alamuhum bi sunnati, ka ci gën a xam sunna. Noonu la ko toppe ba ci ku ci ëppi at, ba ci ku ci gën a mat jëmm, ba ci ku ci gën a rafet jëmm, ku ci gën a rafetum col, yooyu yëpp dañ koy topp. Saa su ñu yemoo rek ñu jàll ca la ca des. Saa su ñu yemoo rek ñu jàll ca la ca des. Ba egg ci nag, bu fekkee mbir yépp nag yemoo nañ ci, te kenn nag wut a bàyyi sa morom, ñu bantoo ko. Noonu la waxoon, noonu lañ koy tànnee. Ku jiite daal, ku jiitu daal, kooku la ñuy jiite. Bu ñu yemee ci jàng alxuraan, ñu seet ku gën a xam sunna. Bu ñu yemoon ci jàng sunna, ñu seet ku gën a aqdamuhum hijratan. Jamono daan wax ku ci jiitu ab hijra, wala aqdamuhum silman, ku ci jiitu ci lislaam. Yooyu yëpp bu jàllee ci seen jamono ji nga xam ne bu ko defee ñu wax ku ci gën a mag, ku ëppi at, ku gën a rafet jëmm, ku gën a mat jëmm, ku gën a rafetum col, ku gën a civilisé, ku gën a nangam ak nangam. Bu ñu yemoo ci yëpp nag, ñu ne nañ ko bantoo.
Moo ko bantoo.
Noonu la wax ne la ñuy tànnee imaam.
Waaye amul ci li nga wax nii, loo amul ci ay famille sangam ñoo war a jiite, wala ci sant sangam, wala famille sangam.
Déedéet.
Loolu moom amu ci.
Déedéet, loolu moom amul ci islam. Am na nag ci xilaafa gi. Xilaafa gi islam gi moom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax, dafa wax ni ku dee ku dul Quraysh doo ko jiite. Quraysh rek ñoo daan nekk xalifa.
Ñoo daan nekk.
Ñoo nekk xalifa mas. Loolu sax mujj na dañ. Ndax dem nañ ba mu yàgg nit ñi dindi ko.
Ñeneen di jiite ñu den tudd ay xalifa. Waaye daal imaam ak imaama gi nga xam ne xilaafa la daal. Kooku mu dana woon Quraysh. Waaye imaamu salaatu moom, kooku amul aw xeet. Waaye am na ku gën a yey, am na ku gën a yey. Maa ko ndax loolu ci tànn bi la bokk. Ahsanahum nasaban. Ku ci gën a rafet askan. Yooyu ci xeeti tànn yi la bokk. Bu ñu yemoo ci yëpp ñu xeet ñii, kan moo ci gën a askan? Waaw, bu ko defee ñu jiital kooka. Bu ñu yemee ci yooyu yëpp ñu seet bu ca gor ak jaam nekkee, gor sa la ñuy tànn. Noonu rek lañ koy tànn, waaye amul famille boo xam ne ñoo war a jiite wala ñu déedéet. Waaw.
Bu dee comme tey kooku mën na imaam wala mat ko wala du sina, mën nañ ko tànn ci.
Waaw, wala du sina nag taamuwuñ ko. Xam naa ni bu ñëwuñu bu jiitee du baax.
Waaw.
Waaye taamuwuñ ko. Wala du sina moom taamu.
Lan mooy tax taamuwuñ ko?
Waaw, xam nga ñàkk sell gi ci comme ahlu tasawuf li ñuy wax. Comme am na ñu ni ñàkk sell gi, ñàkk gi mu ñàkk a bokk ci askan, ndax baayam moom sariya xamu ko. Baayam sariya reconnaître ko. Kon ko amul bàyyi lañ ko jàppee. Manqué te googu moo tax taamuwuñu ko. Waaye bu fekkente ni nag itam mboolem yi ñu taamu ci imaam am na ca. Kon kenn du ko génne ca loola. Waaye bu nekkee ci groupe nag, ma ñu ko ca doon wala du sina moom, kooku la ñuy jiital.
Non
Bu ñu yemee.
Wax nga lekk ku ci dàq jàng alxuraan, ku ci dàq, bu nu yemee ak mokkal ak yooyu, dañuy seet ki nga xam ne moo gën a mag wala moo gën a dégg sunna wala moo gën a yàgg ci diine ak yooyu. Bu fekkee am na fa koo xamante ni ku ndaw la, xale su te xaj na moo dàq jàng alxuraan, waaye gënta dégg sunna, bu boobaa ñaar yooyu nan lañ koy comparer?
Ki gën a dégg sunna, kooku la ñuy jiital.
Kooku la ñuy jiital.
Waaw, kooku la ñuy ki gën a dégg fiq.
Waaw, muy waaw.
Ki gën a dégg fiq.
Waaw.
Kooku la ñuy jiital. Ndax Yonent bi dañu woon ya umu naasa aqra'uhum li kitaabillah. Waaye ba mu jiitalee Abu Bakrin, ca lañ gise ne afqahu naasi moo jiitu aqra'u naasi. Ndax Abu Bakrin gën a ëpp lu woon ak mokkaleef ci saxaaba yi. Am nañu ko ci ëppoon ak mokkaleef. Loolu waaye nag da cee bokkoon ci mag ñi ba noppi gënoon cee dégg fiq, ëppoon ci xam-xam. Loolu lañ ko jiitale. Kon looloo tax ñu ni comme jiitale nañu Abubakar rek, kon nag léegi kon dañu war na dañu gis ne al afqah mooy jiitu al aqra. Kon ku gën a dégg fiq, kooku lañ jiital ba noppi soog cee teg ki gën a dégg alxuraan.
Ki gën a
jàng alxuraan, waaw.
Léegi ñuy ñëw ci imam bi. Bu dee imam bi jiite ajjuma, di imam bi nga xam ne mooy imaamu ratib bi, imam boobu lan la bu gànnaayo loolu? Léegi lan xutba gi ñu ciy def, xutba gi farata la wala sunna la? Xutba gi ci lan la taxaw, ban taxawaay la am ci?
Waaw, bala ñoo egsi ci loolu.
Waaw, ku ñu ñëw.
Imaamatu nisaa wa imaamatu sabi.
Waaw, ay
Yooyu itam ci ñuy wax lañ bokk.
Waaw.
Ndax ni jigéen dañ ne du jiite.
Waaw.
Ci masabul maliki yi.
Waaw.
Waaw, am na yeneen masab yoo xam ne jigéen mën naa jiite jigéen.
Mën naa jiite.
Waaw, mën naa jiite jigéen, waaye dadul jiite góor, waaye mën naa jiite ci yeneen masab. Waaye masabul maliki moom jigéen mënta jiite. Itlaaqan moom góor ak jigéen a ci yem. Bu dee gone it ci masabul maliki yi mënta jiite farata, waaye mën naa jiite sunna. Waaye am na yeneen masab yoo xam dañu gone mën naa jiite farata.
Waaw.
Ndax Amr ibn Salamata wax na ne doon wax na ab saxaaba la, doon ni jiite aw nitam. Te booba amul 10 at.
Xale la.
Waaw, te booba xam ne amul 10 at. Kooku te yonent bi terewu ko woon. Looloo tax ñu jële ca ni kon gone mën naa jiite farata, waaye bu ñëwee ba ci masabul maliki moom dañu gone daal mënees na koo jiital nag ci sunna, waaye mënees na koo jiital ci farata. Bañ ko laajee lu tax, dañu yéene yeey wuute.
Waaw.
Te imaam ak imaam moom ñoo bokk waree bokk jenn yéene. Ci julli farata gi, julli timis la wala gu takkusaan wala gu timis ak julli. Bu dee julli gone nag, kooka fa julli da ko farata da ko warul, kon day naafila. Kon yéene naafila la yor. Yéeneem jooju wuute yéene imaam moo tax mënta jiite farata. Bu dee ci sunna nag, bu dee ci naafila nag ma mën na ko.
Bu dee li nga wax ci jigéen, ci ngiru imaam Malik moo ko nanguwut.
Nga nangu ko moom.
Waaye imaam yeneen.
Am na yeneen ngir yu nangu jigéen jiite jigéen, ndax wax nañ ni sax.
Ba ci waaw.
Sax wax nañ ni sax amoon na saxaaba yi. Jigéen joo xam ne kon waxati, waaye daa am mas naa jiite, daana jiite ay jigéen. Si julli gi fokk mooy jiitu. Ñu ñaari xutba boo xam ne ngay toog seen diggante.
Boo noppee nag soog a julli ñaar rakka yi. Moom farata la ci.
Xutba gi kon nga ne farata la ci. Dafa bokk ci julli gi wala bokk ci?
Waaw, bokkul ci julli gi, bokkul ci julli gi. Am na ñuy wax ne moo remplacé ñaar rakka yi. Am na ñu wax loolu, waaye am na ñu ko dindi itam.
Am na ñu ko
dindi. Am na ñu ko dindi. Waaye nag boo ko deful da nga dul julli àjjuma, julli gi darul baax. Moo tax. Loolu tax moo tax ñoo ñenn ñi ne moo remplacé ñaar rakka yi. Ala kulli xaal bokkul ci julli gi, waaye farata la ci daal, mënuñoo tàggoo.
Xutba gi léegi, bu ñuy xutba, bu imaam ji toogee di xutba, nit dikk mën na def tahiyatul masjid wala mënu ko?
Waaw, loolu itam dafa am ak wuute. Bu dee ci masal Maalik yi moom da koy tere.
Da koy tere.
Dañ ko sib, am na ñoo xam dañ ko araamal. Waaye bu dee ci sëñ bi moom, bu dee ci masabul Maalik yi, xam nga Jawharu Nafiis faqat kurhun duri la wax. Maanaam moo sibel dañ ko sib, waaye bëgguñu ko daal. Ñee dañ ko araamal, ñee dañ ko sib. Am na nag ñu ko daganal. Boo dee boo génnee ci yeneen ngër yi ci des, am daganal nañ ko. Ndax dañoo wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, nekk ci kaw minbar bi xutba, am ku ñëw toog. Fàtte naa tur wa, mu woo ko ne ko da nga julli ga, mu ne ko déedéet, mu ne ko jógal julli.
Sulayka lan wax.
Waaw kay, jógal julli. Mu jóg julli. Ñooñu ci loolu lañu sukkandikoo ne kon manees na ko. Am ñu ni dafa am moo conséquence, dafa am lu ko waral rek. Dafa am lu ko, ndax kooku ku daan sàkku ndimbal ci nit ñi la ak yu mel noonu. Nga xam dañ ko daan gis di ko dimbale. Boobu yoon mu yeex a ñëw. Yonent bëgg ñu gis ko. Ba buñ noppee mën koo dimbale. Am na ñu ni lo xëy na loolu la. Waaw, laa koy xëy daal amoon na. Waaye bëriwul woon moom.
Bëriwul.
Masabul Maalik nangu ko moom.
Léegi imaam yi nga xam ne dañuy dëgg-dëgg dégg nañ fiq, waaye sunna lu mel ne xaddis, xam nga loolu tamit ci kii bi la bokk, nu mu tuddati, ci imaam bi ku gën a dégg addis war na cee bokk. Ndax xaddis li ngeen di xutba lépp ay addis lay doon ak yooyu. Loolu nag li ciy nekk tuuti njuumte wala erreur, ndax imaam bi di xutba géejuwut ci xaddis, di xutba di indi addis yoo xam wérul, di ko daxoo ci biir, ndax loolu bàyyi ngeen ko xel bu baax a baax ni imaam bi war nañ ko bàyyi xel? Lan nga ciy wax loolu may bëgg a
Waaw, ndax hadis moom, bu mu la wóor ni wérut, kooku moom waru ko nett, waru ko wax. Waaye xam nga hadis yi ñuy wax ne yoo xam ni ñii dañ koy dàq, ñii saxal ko. Xam nga hadis loolu moom moo ëpp ci hadis yi. Yoo xam ne ñu bu ko kee saxalee, kee dàq na ko. Yooyu moo tax yooyu, waaye bi ñëpp dëppoo ci ne baaxut, wérut, boobu moom kenn mënu ko, kenn waru ko wootee moom.
Mais bi am ixtilaaf moom mën nga koo.
Waaye yow ixtilaaf mënees na ko. Ndax bu ko kenn dàqee, kenn saxal na ko. Te xamoo ku ci wax dëgg. Yooyu moom yi muttafaqun alayhi rek moo ko jiitu. Bu weesoo yooyu ñoo ci topp, ndax bu ko kii dàqee, kee saxal na ko, te ñëpp ay borom xam-xam lañu.
Du yu wér yëpp mi ngi ci diggante Buxaari ak Muslim ak.
Même Buxaari ak Muslim sax da nga gis ñu wéral benn. Nga génn ci yeneen téere ñu weddi ko. Ñu du ko weddi. Waaye nag yooyu la ñuy wax saxiixayni. Waaye rek Muslim moom yooyu wax seen yooyu it la ñuy tudde muttafaqun alayhi. Yoo xam ne ñaar ñooñu dëppoo nañ ci rek. Kooku la ñuy tudde muttafaqun alayhi. Waaye hadis boo xam ne ñëpp maase nañ, borom xam-xam yëpp maase nañ ci wér na, daanaka amut. Waaw, waaye ñoom ñaar nag, hadis bu ñu dëppoo rek ñu tudde ko muttafaqun alayhi. Waaye fii nag hadis yi ñu dëppoo ni mu néewee. Ñoom ñaar seen téere yooyu, Sahih Muslim ak Sahih Buxaari yi, lu li ëpp ci li ngay fekk ci Muslim, Buxaari yi dana sikki sàkka, lépp ci li ngay fekk ci Buxaari yi, Muslim dana ko sikki sàkka. Waaye bu ci ku ci ne nag sab téere moom ñu koy topp ñëpp wax nañu wér na. Waaw.
Léegi imam bi ñëw ci jàkka ji di juddi di xutba, lan mooy kiyam? Ndax dokk bi ñu yor nii mën nañ koo bàyyi wala loolu sunna la ci wala doonatu sunna?
Waaw, su ne la de, ndax yonent bi da ko daan def. Yonent moom masaan di xutba, dana sukkandiku ci xeej wala xaws xala wala okaas, xeet yu ndaw yi, waaye fekk mu xeej bu ndaw fokk mu yor dara. Loolu nag ca lañ ko jëlee, moo tax moom.
Waxuñu woon na ko.
xam naa ku ko bàyyi
Dama ne waxuñu ne bàyyi woon na ko ginnaaw bi.
Waaw, ndax ku ko bàyyi woon itam du wàññi dara ci julli.
Dara.
Du wàññi dara ci julli.
Dara daal du
ko bàyyi woon du wàññi dara ci julli gi moom.
Dafa am lu ma seetlu tuuti ci imaam yi fii, bu imaam yi bu noddee ñaareelu noddu ñii kii dañuy jóg rek yéeg ci minbar bi, daanaka fi nodd gi daanoog yooyu. Nga xam ne li ngay seetlu mooy doo seetlu ñu jàng ñaan gi nga xam ne yonante bi nee na fu mu déggee nodd nan ma kiyel. Loolu doo ko seetlu ci imaam yi.
Waaw, wala xam nga nag nodd nag moom, bu ñu nodd da ngaa war a def xikaaya, di nettali nodd gi.
Di nettali nodd.
Bu daanoo nga jàng ñaan googu mu egg. Nga soog a Nga soog a yéeg. Bala ngaa yéeg ne asalaamaaleykum, nuyoo. Soog a yéeg. Yooyu daal moo war a jiitu.
Moo war a jiitu.
Xam naa nag ñàkk koo def it du kocceel dara ci julli gi.
Ah, du lor
Waaw, déedéet, du lor dara ci li nga def, waaye.
Waaye comme imam, en tant que imam di modèle.
Waaw, kay, ñu di la roy.
War a bàyyi xel.
Waaw kay, ñu di la bàyyi xel, mu
ngoog. Yu sew yooyu ngay bàyyi ndax du doon ay.
Ndax kay, ah kay, yooyu te loolu tax baaxut.
Waaw.
En tant que imam.
Waaw.
Yooyu waroo woyofal dara.
Waroo woyofal.
Ndax ñi xamul dañ la ciy roy.
Ah, dëgg la.
Loolu mooy tax. Xikaayatul azan. Bu ndaane nga jàng ñaan gi. C'est-à-dire nuyoo soog a yéeg ci kaw minbar bi. Nuyoo yi it doo yéeg ba toog di ko di nuyoo. Moom la fuqahaa maliki yi dañ ni bu yéegee ba ci kaw minbar bi sax, bu nuyoo sax waruñ koo fay.
Ah, waruñu ko.
Waaw, balaa yéeg leen la war a wax asalaamaaleykum.
Léegi ñu ñëw xutba, lan la borom xam-xam yi tënk ci waxtu win ko war a defee, maanaam guddaayu xutba bi? Fi ñu toll da ngay gis ñuy xutba ay 30 minutes, 40 minutes, daanaka ñeen ñi 15 minutes, ñeneen ñi. Lan mooy li diggu doomu ak lan la sunna jàngale foofu?
Sunna daal, mbir mu ne lu dugg doomu la ci bëgg, même julli. Lu digg doomu la ci bëgg. Julli gën a farata. Te digg doomu la ci bëgg. Ndax am na koo xam ne saaba yi dañ ko boole si woon. Ne daal day guddal guddal goo xam ne gi dafa ëpp. Mu ne ko yonente bi ne ko nag bul lor nit ñi. Ndax ay màggat a ngi ci, ñu wéradee ngi ci, ñu néew doole ngi ci. Ba tax ne même julli ci boppam, saar wu digg doomu lañ ci bëgg. Rawatina nag xutba. Xutba itam digg doomu lañ ci bëgg. Digg doomu ak leer. Digg doomu ak leer, nit ñi mën koo jëriñoo. Bañ a doon loo xam ni nit ñi dañuy déglu li yàgg ba maar te duñu xam li ngay bëgg a wax. Loolu it tàmmuñ ko ci xutba. Li ñu bëgg daal moom jumla boo daane nit ñi mën koo jëriñoo. Moo gën ci xutba. Nga xam ne foo daggee xutba bi rek, fekk jëriñu nañu.
Jëriñu nañu.
Waaw.
Léegi lan ngay dolliwaat lu ma laajul woon, ñu soog a dugg ci jëmmi xutba bu kii bi, ci lu ma paase ci ginnaaw te waroon na bokk ci leeral gu jëkk bi, am lépp baax na.
Maanaam wolof yi ñuy dugal ci biir rek yu mel noonu.
Waaw, léegi kon ñu ñëw ci wolof yi. Léegi waaw, léegi ñu ñëw ci wolof bi, sunna la wala du sunna?
Déedéet, sunna moom, xam nga yonent bi moom kii la woon.
Arab la woon.
Arab la woon. Arab la doon wax. Saxaaba yi ay arab lañ, arab la lañ doon wax. Loolu sax tax na ñu bari ne xutba kenn waru cee wax lu dul arab. Waaye amul nas bu ko tere.
Amul nas bu ko tere.
Déedéet, bu tere du alxuraan, du hadiis bu tere ne kenn warut a wax ci xutba lu dul arab. Dañoo wax ne rek nañ ko wax arabiyan. Nañ ko wax arabiyan nag bokkul ak buñ ci wax lu dul arab. Waaw, ne xutba nañ koy def arabiyan.
Mais l'islam bi ci arab la wàcce de.
Waaw, ci arab la wàcc. Loo tax saa yonent bi di arab, saxaaba yi di arab, arab lañ doon xutba. Waaye arab yooyu ñu doon xutba, tabliix la, jotal la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ woon: "Ballighu anni walaw aaya." Jottalee leen ma doonte benn aaya la.
Waaw.
Léegi nag ñi ngay jottali, xanaa da nga wax lu ñu xam. Boo bëggee jottali aw nit di wax loo xam ne xamuñu ko, ndax li ngay jottali dana jot? Du dem. Loolu mooy tax ñu jàpp ni la rax ci ay wolof, de wax ko lépp ay wolof nag kenn sañu ko.
Waaw.
Waaye nag rax ci ay wolof yoo xam ni dana leen dimbale ba ñu mën fee jëlee luñ jëriñoo. Li nga bëgg a wax ñu xam ko. Loolu moom jàpp naa ni ñu baree bare bare na nag ñu koy dàq. Waaye man bokkuma ci ñu koy dàq te nanguwuma ko. Ndax
Imam Malik da koo dàq. Imam Malik.
Waaw, imam, ndax dàq na ko nassan?
Waaw, loolu nañ delloo laaj bi rek.
Waaw, nassan gëwuma ko de.
Waaw.
Déedéet, gëwuma ko de. Nee na daal bu ci kenn wax lu dul arab. Gisuma ko.
Gisoo ko.
Déedéet. Nañ ko wax arabiyan daal. Wax nañ ko.
Waaw.
Nañu xutba arabiyan. Waaye bu ci kenn wax lu dul arab. Nassan man gisuma ko. Te loolu bu amoon, dana xat. Ndax ñi ngay waxal duñ jëriñu. Comme nag ñi ngay waxal duñ jëriñu, kon njëriñul xutba bi lan la?
Xutba bi.
Njëriñul xutba bi kon doo xam lu mu doon.
Waaw. Xutba lan mooy kiyam, adafam dëgg-dëgg?
Adafam mooy wax ak nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daraan toog ci kaw minbar bi, bu dee xare la, bu dee lu mu doon lu ne, ci kaw minbar bi la ko daan lijjante. Ci xutba boobu la ko daan lijjante. Nga xam ni jottali nit ñi li mu bëgg a wax. Jottali nit ñi seen diine. Xamal leen seen diine. Bu dee xare, bu dee lu mu doon, ci xutba boobu la ko daan defee. Kon xutba bi li ko tax a jóg mooy jàngal nit ñi seen diine, yee leen ci seen àdduna, wax leen li leen di jariñ, lu leen di lor, lépp loo xam ne lu leen di lor la, nga wax leen ni ñuy def ba mucc, lu leen di jariñ nga wax, jariñ nit ñi daal. Al ifaadatu naasi mooy njariñul xutba. Léegi nag loolu bu ko ñi ngay waxal xamut, ifaada ba duutu am, njëriñ duutu am, njëriñ duutu ci amati.
Kon xutba bi nekkul diggante basiran wa nasiran.
Ah kay, Ba si tafsir la, nazir la.
Loolu la nekk.
Nazir la, maanaam da ngay bégle di xuppe, lu ci nekk day am. Lu nekk day am, da nga ndax xutba xamal nit ñi àjjana, lu ci yóbbu nit ñi. Àjjana ni mu neexee woon, ni ko lew nangam nangam wet googu. Loolu xamal nit ñi sawara ak ñàngaay ba ak garaawaay ba ak lu ci yóbbu nit ñi ak mucc seen ñi mu jafee ak siraat ak nangam ak nangam, nit ñi jàq. Yooyu mooy xutba. Mooy xutba. Ak nag seen àdduna, li ñuy dund actualité, li ñuy dund. Li ñuy dund ci semaine bii, li ñuy dund, li ñuy séenu ci semaine bii, nit ñi war nañu xam nuñ ciy doxee, ndax nit ñëpp bokkuñu xam. Te sariya bàyyiwul dara, lu ne wax na ca. Ginnaaw nag lu ne wax na ca, lu jub lu ne nga wax nit ñi la ca sariya wax. Loolu.
Mel ni mbënn mi am, ñu ne nangam, ndeetem nag am wala nde feebarub xale. Ñu baal ma. Léegi
Ba ci politique sax.
Ba ci politique, waaw, foofu laa bëggoon a dugg sax. Léegi loolu li ci xaw a kii tuuti, sëñ Habibu, xutba wolof gi dafa mel ni encadré wuñ ko. Li ñuy wax lëkkale wuñ ko ak texte diine. Dañuy wax rek daanaka ñi ci ëpp di xutba, rawatina wu ci ñi dëkke Touba, dañuy xutba rek noonu, waaye duñ ko lëkkale ak texte diine ak sariya, atte yeeg yooyu. Dañuy wax li nekk ci seen xel rek. Ndax loolu?
Waaw, war nañ ko lëkkale texte diine nag. Wala ndax li nekk sa xel bu génnee diine duutul baax.
Waaw.
Li nekk sa xel bu génnee diine, ndax àdduna ak diine mëneesu leen a tàggale. Mëneesu leen a tàggale, maanaam fi ne réew mi, nii mu tëddee nii tey ci jamono, nii mu tëddee nii tey ci jamono yi ñu toll képp.
Waaw.
Maanaam ni mu mette woon ci li ñu weesu.
Waaw.
Ñi fi nekkoon, ni ñu gisoon ni ñu doon doxale alali réew mi.
Waaw.
Ni ñu yàqe alali réew mi, muy yàqin wu fis wu jéggi dayoo. Bay fooyee alali réew mi, ñëpp di ci teg seen bët te nëbbatuñ ci dara. Loolu lu leen fi jële, wax ko nit ñi, loolu ci farata yi la bokk.
Ak façon boo leen ko mën a
Ak ba façon boo leen ko waxee te ñaawut. Te ñaawut te génnoog dëgg. Ndax luy defar réew mi la. Réew mi nag lu ko yàq, lépp luy dindi la ko yàq. Ak lu koy defar, lépp luy saxal la koy defar. Loolu dañ cee war a wax, dañ cee war a wax ak nit ñi. Bu ñu leen fi jëlee ba noppi, teg fi ñeneen. Ñu fi teg lu leen te ñooñu ñu jàpp ni mën nañoo defar réew mi. Jàpp ni mën nañoo defar réew mi. Mën nañoo dabaatal réew mi ba coono bii nit ñi nekke dañ. Bu ñu séenoo loolu, wax luy dëgëral ñooña, loolu ci farata yi la bokk. Loolu lépp lu ñu war a wax ci xutba la.
Lu ñu war a wax.
Lu ñu war ci war a wax xutba la. Xutba amul kaw minbar, amul xutba, amul lu ñu ci war a wax. Lu dul xanaa lu dul dëgg, wala lu amul njariñ, wala lu bari lor. Waaye gépp dëgg gu am njariñ, ku mu doon tey jariñ nit ñi, warees na ko wax ci kaw minbar.
Ndax yenn saa yi yéen imaam yi duñ leen juumloo politiciens yi, comme ni ngeen di waxee ci noo xamante ni xañ na buñ demee ba xam réalité ya, mën naa am du bokk ak ni ngeen doon waxee. Loolu est-ce que du doon?
Lu mën a am la.
Waaw.
Lu mën a am la, ndax ndax nit moom day juum.
Loolu nag kon est-ce Waaw.
Xam nga ku dul juum amut. Kon sukkandiku ci dara fekk la nga sukkandiku wérut.
Waaw.
Loolu moom lu mën a am la. Waaye bu boobaa it, bu boobaa damay jàpp ni dafa fekk ne waxoo la nga xam rek yem ci. Ndax fi mu ne la nga xam boo ko waxee yem ci. Lu mel noonu da boo sukkandikoo ci dégg-dégg nag. Waaye lu fis dang lu mel ne ñi fi nekkoon ni ñu nekkee woon, xam nga loolu moom ku ne xam na ko.
Lu mel nan nga bëgg a wax ñi fi nekkoon comme nu nekkee nu mel na?
Maanaam ni ñu yore woon réew mi.
Waaw.
Ni ñu doon pasar pasaree alali réew mi. Ba egg ci nëbbu tuutut. Nga xam ne da nga gis jëmm joo xam ni du jàngkat, amul benn capacité bu yorul benn poste. Ba noppi am ay milliards. Ngir bokk ci nguur gi. Ak koo xamante ni kii bokkul ci ñoom.
Waaw.
Defo bu mu def lu mu tuuti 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 nga gis luñ ko def. Koo xam ne mi ngi bokk ci ñoom day def defo yu ngand ba ñëpp di ci teg seen bët. Te du ko wàññi dara. Xam nga yooyu moom ñëpp a ngi ci doon teg seen bët.
Yooyu nag ci da ngeen cee war a wax yéen.
Waaw, loolu moom yëpp a ngi ci doon teg seen bët. Loolu lu ñu war a wax la. Lu génn lool na nga xam ne wóoru la. Loolu moom ëpp naa wax. Bu dee ay diggandeem rek, lu mu siiw siiw kenn waru
Léegi bu dee njuumte imaam ba def ko, imaam ba nan lay def bu ko rectifier ko?
Bu ëllëgee mu rectifier ko.
Taxaw ne li ma doon wax fii.
Waaw, kero maanaam wax naa fi ba waxtu sàngam, nangam ak nangam ci nangam laa ko tegoon, waaye loola wérut. Waaw, loola wérut.
Kon est-ce que yamoon ci loolu ay addisu yonente weeg jàngale kii gënut woon a, dafa mel ni imaam yi fi ñu toll dañoo jóge ci minbar bi daanaka, ñu baal ma sax, comme yow mi déggoon naa sax xutba bu yàggul, waaye àgg nga ci di wax ne man li ma nekk laa leen di wax, li may def laa leen di wax. Ndax loolu moom mooy jumla bi, mooy Li ma nekk laa leen di wax, li ma gëm laa leen di wax.
Waaw.
Loolu.
Jumla la, ndax man ci sariya lañ ma nekk loo. Lépp lu ma gëm rek damay jàpp ne yoon la. Lépp lu dul aw yoon du ma ko gëm, du ma ca ne. Su ma ca nekkoon ba gis na njuumte la dama koy ba. Kon nag li ma gëm te jàpp ne aw yoon la te war cee ne, war naa ko mën naa ko wax ak nit ñi ngir ñu jariñu ci.
Ndax waxoon leen ne leen lii addis la wala yonante bi nangam wala sëriñ bi nangam gënul woon a.
Waaw, xam nga lii moom actualité bi ñuy dund. Loolu moom yomb la dëppaleeg addis, ndax actualité bi ñuy dund su réew yàqu, ñu koy defar nga di ci wax. Moo yomb la dëppaleeg addis wala li ñi ngay waxal duñ ko xam. Xam nga li gën a gaaw rek mooy wax loo xam ni li nga xam ne ñi ngay waxal danañ ko xam.
loo xam dinañ
Te mu wóor la ni moom boo ko bëggoon a dëppaleeg addis da nga ko mën a am. Da nga mën a am addis boo ko dëppaleel. Loolu mooy gën a gaaw nga bëgg leen a andile addis te ñi ngay waxal duñ ko xam. Yow daal fexeel ba li ngay wax nekk lu dëgg loo xam ni kenn du ko mën a dindi. Fexeel ba li ngay wax na la wóor. Bu la wóoree rek te wóor la ni njëriñ a ngi ci loo xam ne mën nga koo wax ak nit ñi, loolu moom sañ nga koo wax.
Léegi nga xam ne comme sëñ Abibu ni mu waxee nii, ñi fi nekkoon da nga leen doon xeex ñu jóge fi.
Waaw, bu baax sax, ndax man lu jiitu sama xutba bi daa xaw ma daa nga dégg samay xutba xaw ma.
Am na yu ma ci daan.
Man naka jekk dama ciy wax.
Waaw, yow moom da nga ci wax daanaka pour nga jëlal ci bëriwut yi.
Waaw kay, naka jekk dama ci daan wax.
Da nga koy dëppale.
Ndax damaa gisoon ni réew mi yàqu na. Te dañ ci te man nag ci réew mi laa dëkk. Bu yàqoo dama koy yëg, bu defaroo dama koy yëg. Kon bu yàqoo la koy defar, am naa ci part de responsabilité, waxuma la ngay wax ak i nit. Waaw, moom naka jekk dama ci daan wax.
Léegi ndax indiwul tey ku mel ni sëñ Habibu di wax ne ñee dañuy yàq, beneen imaam nekk fële di wane ne ñii dañuy defar, bu boobaa sama classe gi xamul dara.
Waaw, loolu nit ñi atte, xam nga fii ne nit ñoom mën nañoo atte loolu. Xam nga nit ñoom mën nañoo atte loolu.
Man mi xamul dara ci mbir yooyu damay gëm sëñ Abibu wala damay weddi sëñ ba nekk fële, sëñ ba nekk
yow doo bari ci nit ñi. Fii ne ko xamul dara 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 ci li xew nii bariwut. Bariwut de, ndax lii daa fis. Daa fis ba ne dang bokk na, yaa ngi koy gis, yaa ngi koy dégg, yaa ngi koy yëg. Ku ne gis diw nga xam ni da ngay man ni diw sàngam dub jàngkat, amul poste, deful dara te am nay milliards, ba ñu naan sàcc nañ këram nangam ak nangam ak nga waxee mu ñu gis muy dawal watay 100 million ak watay 100 million nangam nangam, te xamoon fu mu ko jëlee ndax amul benn poste. Politicien daal la. Politicien rek. Xam nga loolu daa fis, yooyu dafa fis.
Waaye lii sëñ Abibu ndax jurut ca ginnaawe ginnaaw. Am na mën na maa bañ a tudd turam wala ma tudd turam lu ci bu gën a kii rek. Ay imaam yu wax ne diw sàngam ñu ngi lay xaar fii ndax yow julli wunu takkusaan sax déjà xaar en tant que imam, ay imam di wax loolu. Beneen bi ci des ñu ne imam yooyu wax ne jàkka ji nangam dugg na fi million, jàkka yi yëpp dugg na fi, kon yow la ñuy jàppale. Loolu ndax bu demee ba imam yëpp mel noonu.
Loolu moom wax dëgg boo waxee de man duma ko wax.
Déet, kooku daa comme ni nga waxee rek la waxee, ndax yow da ngaa contour kële ne day yàq, moom mu jàpp ne yàqul.
Waaw, waaye man fi waaye li ma wax am na fu ma ko teg te mag ñëpp a ko bokk. Ndax bi mu daanoo rek, kenn ku ne mën ngaa xam nga ne li ma wax dëgg la. Kenn nag la muy wax moom intérêt boppam képp, ay millions dugg na fii.
Waaw, loolu déggoo ko yow sax.
Dégg ko.
Am ca ginnaaw xaw naa yàgg tuuti, am na jàkka ji dugal nañ fi million. Dugal nañ fee, dugal fee. Te ku ko doon def mooy ñii nga wax nii rek. Ne dañ doon yàq alal ji rek.
Loolu nag wax dëgg yàlla moom doy na waar. Loolu moom baaxut, man de du ma waxee noonu. Loo xam ne sa intérêt bépp képp la, téeméer jël dugg nañ fii nangam nangam. Man daal moom loo xam ne li may wax, danaa ko bokk ak ñëpp, te bu daanoo ñëpp danañ xam ne dëgg la. Waaw, xam dëgg la.
Ndax nii ngeen di xutba en tant que di kii dem ba mujj, ndax du dem nit ñi nga xam ne seen yoon nekkul, ñu ne imam bi day politique ak dem ba àgg ci sax mën na noo foñ jàkka ja ne jumaa ji du ma fi jël ndax imam bi moom day nangam ak it sama leader lay contre ak noonu. Ndax wax ji moom boo tudd turit den xam ne diw sàngam nga ci jublu.
Waaw, lu ci nekk lu mën a am la, waaye nag loolu itam du tax ñu bàyyi li nga xam ne moo war a am. Maanaam du tax ñu bàyyi ndax lii bu ma ko waxee dana naqari diw. Warut tax nga bàyyi ko te muy dëgg. Moom koy bu dee dëgg te am njariñ, te wóor leen li ëpp ci nit ñi xam nañ ni dëgg la. Xam nga réew mi moom, politiciens yi réew mi la ñuy xëccoo. Saa soo waxee ci réew mi rek, am na foo jëm. Seetlu nga loola.
Waaw, da nga am foo jëm.
Waaw, sa politicien moom sa réew mi la ñuy xëccoo. Soo wax ci réew mi rek am na wet goo jëm. Bu ko defee mu naqari wet gi ca des, loolu nag doo ko bañ. Yow fexeel ba li ngay wax ma di.
Imaam bi ma jàppoon ne ñëpp dañ ko war a bëgg rek, dem ba dem sax ba xaw cee tàggoog seen sago buñ gisee imaam bi seet ne.
Imaam.
Ah.
Am Kenn amu ko.
Loolu kenn amu ko. Déedéet, loolu moom kenn amu, kenn mënu ko am it, kenn mënu ko am it. Ndax yonent bi amu ko woon.
Waaw.
Kenn mënu ko am. Moom kay ndax dëgg moom boo ko dee wax, moom dana bari ñu mu neexut. Masla ak raay raayal nag moom mënees na ci, te loolu taxut a am nit ñi. Ndax ña dëggu dëgg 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 dañu xam ne yow mii da ngay masla, waaye li ngay wax du dëgg.
Waaw, du dëgg.
Moo tax nag dëgg gi moom wax ko rek. Kum neex baax na, kum naqari baax na. Man noonu laay waxee. Man li ma gëm te seet ko ba xam ne dëgg la te mu wóor ma ne njëriñu nit ñi, du ma waxal sama njëriñu bopp.
Ndax nit ñi wax nañ ne imaam yi daanaka seen xutba wolof yi ak ñi ngeen di def yéen ñi ak ñeen nag mën na maa bañ a tudd comme ñooñu yow laa toogal nii. Li ngeen di wax duñ ko xaw a bu nu daggoon élément bi nii rek, duñ ko wutalee ku nekkoon ci tribune di campagnal parti sàngam wala militant.
Buñ daggee, buñ ko daggee.
Waaw.
Waaw, loolu tax dagg gi nag baaxul.
Waaw, ma ne waaw, ndax wax ja day nuru ne yéen da ngeen di campagnal kenn.
Waaw.
Waaw, comme di ñi fi nekk baaxul. Yow sa xutba bu mujj bi wax nga ci, wala yi ko gën a mujj. Wax nga ci ne Waaw, imaam yi fi nekk, maanaam parti bi fi nekk, nan fekk ba élection yi di ñëw ñu jox leen majorité.
bii rek.
Ndax loolu mooy tax ndax ñi fi nekkoon nangam. Ndax loolu xawuta nuroog ku nekkoon ci tribune ba di campagnal Macky Sall.
Xam nga borom ka xam nga ñii campagne ñu ne.
Waaw.
Dara lañ ci bëgg te dañ ko see am. Xam nga bu fekkoon dara laa ci bëgg.
Waaw.
Kon ñee laay campagnal ndax ñee ñoo jox xaalis. Te bi ñu fii ne.
Waaw.
Bi ñu fii ne booba laay wax lii. Te booba bu ma bëggoon xaalis damay négocier ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Mënoon naa ko am booba. Waaye booba lii ma ñor nii. Biñ demee ba nekkatuñ fii, la ma doon wax rek laay dëgëral. Man xutba mujj bii, moom la ma doon wax dong la dëgëral. Lu fi jëlee ñii ak lu fi dëgëral, lu fi teg ñii ak lu leen fi dëgëral. Loolu laa mas di wax naka jekk ba ci mujj bi.
Léegi bu ñuy soppi ko, ñi ngay waxal soppi ko, bu boobaa nooy def?
Waaw, xanaa nu soppi.
Nga soppiwaat.
Waaw, ndax
yow yaa ne woon ñi baax na ñu soppeeku, nga ne leen.
Waaw, ndax lañ ma wonoon. Xam nga fii nag ñi baax na ji teguma ko ci wax rek.
Waaw.
Daa am luñ ma woon. Daa am luñ ma woon, daa am lu ñu wax may dégg. Am loo xam ne ñu ngi leen koy seereel.
Waaw.
Am loo xam ne wax nañ ni wax nañ ko, kenn mënu ko miim, kenn miimu ko. Kon jàpp nañ ñu jub lañ.
Te ci ba wax ne
itam nit nag mënta xam nit, nit moom yàlla rek ko xam. Lim la woon rek ak lu la wax rek ci nga mën a sukkandiku. Boo ci sukkandikoo nag, dem ba ca kanam nga gis ne li mu waxoon du dëgg, nga génnaat ca. Génnaat ca. Te booba it boobaa doon yaraanga.
Waaw, du doon kii.
Ndax la nga waxoon am na foo ko teg.
Am na foo
Am na foo ko tegoon.
Sëñ, xam naa ñu bañ la sonal lool, ñu ngi jéglu bu baax a baax.
Déedéet, baax na.
Léegi Macky Sall mi fi jóge en tant que ab nitu diine ku mel ni yow di ab kii, lan la fi réalisé loonu mën a wax ne lu mu fi def loo xamante ni tey bu fekkoon daa jar biral da nga koy biral?
Waaw, Macky Sall moom liggéey na fi. Liggéey yi mu liggéey dafa doonul woon priorité. Xam nga liggéey bu ne, liggéey yu ne daa am priorité, loo xam ne moo gën a ñor, moo war a jiitu. Xam nga lu mel ne autoroute yi. Autoroute bii baax na lool. Waaye ñaar am na ci. Seer na seeraay boo xam ne nee ñu jéggi na dayo. Loolu moom du ma ca xuut ndax wóorul.
Waaw, du sa kii.
Nee ñu seer na seeraay boo xam ne jéggi na dayo. Ñaareel ba it amoon na lu ko gën a ñor, ndax liñ ci def, suñ ko yeesale woon yoon wi ci suuf, genn wàllaat gi duñ ko ci def. Te la ca des dana xaj feneen. Wax nañ ni autoroute bi li ko defar yeesaloon na yoonu suuf wi, defaraat yoonu saxaar yi ba mu dem Tamba. Nee li def ci autoroute bi mën na loolu. Loolu nag moo gënoon. Loolu moo gënoon yeesaloon yeeru suuf bi def ko autoroute. Ba noppi yeesalaat saxaar gi nga xam ne rey nañ ko te mu amoon njëriñ lool. Teer bee liñ ci def, teer bee liñ ci def ak bii dem kii lañ ci def ci xaalis moom itam nee ñu genn wàll gi. Yeesal na yoonu saxaar wu yëkki ba mu dem Mali. Du loolu yaa ngi koy dégg?
Waaw.
Waaw, loolu nag yooyu nag mooy priorité. Loo xam ne dafa seer ba teg nit ñi kul fa boo xam ne attanuñ ko. Ba tax njaay yëpp seer, yëpp jéggi dayoo. Loolu ëpp liggéey la, waaye da dul liggéey boo xam ni moo gën.
Moo gën.
Am na daal yu gënoon a ñor yooyu, ndax réew mi dafa néew doole. Lu mel ne inondation yi, infrastructure yi nga xam ne mooy dimbale nit ñi ci ndox mi ak andil nit ñi am ndox mu doy, yóbbu nit ñi courant bi. Dëkk yi amagul courant, kenn xamul nu mu toll. Dëkk yi amul ndox, kenn xamul nu mu toll. Dëkk yi amul yoon, kenn xamul nu mu toll. Yooyu ñoo gënoon a ñor. Waaye moom liggéey na fi moom, kenn nattablu Waaye la mu liggéey dadul priorité.
Liggéey na fi. Du priorité.
Ci li ma gis man.
Léegi yaa ngi doon wax Waaw, yaa ngi doon wax naa ki nga xam ne moo fi toog 15 at ni mosuma lekkal diw, kooku kuy jox moom nga war a jox.
Waaye kenn duñu def fi dara, moom liggéey na fi moom.
Da nga cee jublu woon ku mel ni Ousmane Sonko?
Waaw.
Waaw.
Ah, ndax moom la ñëpp dégg mu wax ko. Te kenn weddiwu ko. Am na it ñu koy saxal.
Gis naa ba nitu kii. Koo xam ne ay kii ay liggéeyam la yor. Ay liggéeyam la yor, wax na ni doon na ko jéem a neexal waaye jëlu ko. Dégg nga Sëñ Abdou Mbacke mi it ab sëriñam. Wax na ko, xam ma sëriñam, xam ma wax defe naa sëriñam. Wax na ko ci publiquement, ñëpp yi dégg. Am na ko jox 100 million ne ko joxal ma ko Ousmane. Ba ma ko joxee nanguwu ko, dama ne dellool ma ko, su ma ko soxlaa dinaa ko laaj. Mu delloowaat ko ko, ba tey laaju ko ko. Xam nga loolu nag kenn mënu ko dindi. Ginnaaw kenn mënu ko dindi nag, loolu niir na loolu lu am la. Nga xam ne bu soppi ko day soppi ko, waaye lu am ba noppi la.
Waaye gis ngeen ne daal ñi ngeen di def nii, ndax positif bi négatif bi lu ëpp di xutba ci wolof di dugg ci politique, rawatina fu mel ni Touba, ñu ne imaam ya dañuy xutba, daanaka ñi cay ëpp ñëpp ñuy wax ci wolof ci politique lañ gën a concentré wu di ci wax naanam, te teg si politique yi yéen xañ na maîtriser wu leen ko, diine ngeen maîtriser, ndax loolu it xam-xam la wala?
Waaw, positif bi moo ëpp négatif bi. Ndax bu ne buñ ko tuddee politique it réew mi la. Te moom kenn mënut a weddi ne réew mi la.
Réew mi la.
Ginnaaw réew mi la nag.
Lu soxal dund gi la.
Waaye réew mi la, lu soxal dund bi la. Te noo bokk réew mi. Bu réew mi méttee dañ koy yëg. Bu réew mi naqaree dañ koy yëg. Bu ci kenn waxul yow am nga droit wax ci, ndax bu méttee da nga koy yëg. Kon comme ci réew mi nga dëkk mënoo ko génn. Te bu réew mi baaxee nga yëg ko, bu réew mi bonee nga yëg ko. Am nga droit wax ci. Léegi kay fexeel ba li ngay wax kenn du ko mën a dindi rek.
Kenn du ko mën a dindi.
Waaw, loolu rek. Waaye moom wax ci politique ak wax ci diine ñoo yem, ndax politique tur wi lañ xas ñaawal. Waaye politique ñaawul.
Ñaawul.
Islam politique andi fii mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu doon dundale politique la.
Politique la.
Waaye tur wi lañ xas ñaawal, siyaasa. Xam nga politique mooy siyaasa.
Waaw, mooy
siyaasa. Lu ne ko am. Lu ne ko am, kër am na siyaasa, ab dëkk am na siyaasa, ab société am na siyaasa, loo gis muy dox rek am na siyaasa. Léegi nag fii nag la ñu ñaawal politique ba tur wi ñaaw. Ba ñu defee ne daa bon. Te fekki bonu defin wi mooy bon. Defin wi mooy bon.
Sëñ Abibou, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jégalu bu baax a baax ci émission bi. Lan nga ci mottalee say kàddu tàggoo?
Waaw, xanaa
loo xamante ni loo bëggoon a waxaat ci te waxoo ko te xañ na occasion ngi ni.
Waaw, xanaa rek jégalu rek. Te xam ne doomu aadama moom matut. Sama xutba moom man waxtu ne li ma gëm laay wax man, waaye njuumte mën na ci am. Loolu du ma ko weddi, ndax juum moom jëmbul kenn. Kon bu ci njuumte amee maa ngi koy jégalu ñëpp. Waaye du ma ko bax moom ala kulli xaalin. Dëgg gu ma xool ba xam ne lii dëgg la. Du ma am du ma ci am kersak wax ko, du ma ci ragal kenn itam. Li ma gis ba xam ne dëgg la te amal na njëriñ nit ñi. Ndax loolu rek mooy tax may taxaw di tiim nit ñi di wax. Nit ñi boo leen tiimee di wax war nga leen a wax lu leen amal njëriñ. Sëriñ Saliou Mbacké radiyallaahu alayhi daf ni ma woon: saa su ma la yebalee ciw nit, kàddu ya nga fay wax ñoruma. La ma fa ñor mooy nga teew fa ñu xam ni sama ndaw teew na fa. La ca des nag mooy kàddu ya yaag nit ñi yéen a koy séq. Buñ ko soxlaa ci yow, xam nga li nga war a wax, waaye rek waay bu boobaa na nga fexe ba wax ak ñoom lu leen amal njëriñ. Lu leen amal njëriñ. Loolu nag laay sàmm waxtu wu ne. Ala kulli xaal li may wax, danaa jàpp, danaa yër ba gëm ni lii dëgg la. Tey danaa yër ba gëm ni lii amal na njëriñ nit ñi. Bu boobaa nag ñu tudde ko politique ak ñu tudde ko diine, ñu tudde xamee mu ko.
Tur wuñ ko mën a wutal daal.
Waaw, xamee mu ko, tur wuñ ko mën a wutal baax na.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax. Xanaa di jox daje mbokk yi rek, wane ne dootuñu fi gëjati incha Allah, ndax yow moom ñun ñëpp dañ lay béggee wax dëgg yàlla, macha Allah. Li ngay wax yaa ngi koy indil ay textes yoo xamante ni tey wax dëgg yàlla nit ñi bëgg nañ ko, ndax jàpp naa ne di nga gis ñu koy déglu bu baax a baax a baax. Boo amul woon njariñ duñ ko toppatoo. Kon jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di leen jox daje ci yeneen jataay. Seydina ma nekkoon ci xarale gi, ñu dalaloon Sëriñ Abibou Diop, imam bi nekk ci Jannatul Mahwa, di jiite fii, nekk ci kër Serigne Saliou, yaroo fa doon léppam. Dégg ngeen ko ci tàmbali bi tamit, di doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nga xam ne moo taalif Irwaawu Nadim. Ñu ngi leen di jox daje ci yeneen jataay. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.